Merci beaucoup à Jeune Skin mi ñuy gunge ci matinal bi. Ñu egsi ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jile. Cheikh Diop lañ ci àndal. Bu fekkente ne yëglekaay yi noppi na, Cheikh, ñu tàmbali ko ak ban? L'Observateur.
Aywa, vieux bu ma jox foofee la ñuy dooree, moo xaar vieux jox ma benn L'Observateur wala beneen ab yéenekaay. Sinon ma dem fa nga xam ne nag moom moo di ca L'Observateur. Waxtaanee nañu li nga xam ne nag moom moo di génn àddina kenn ku ñu ne woon rek ma nga doon artu kaaraange ki nga xam ne moom moo di Barthélémy Dias. Bassirou Diop lay wuyoo moom itam, ginnaaw ba ñu ko tegee loxo ci fitna gi nga xam ne nag moom moo amoon ca Ndar Géej ci jamonoy élection législative yi. Waxtaanee nañu li nga xam ne itam moom moo di waxtu ya mu def foofee ca kër docteur Bafa, maanaam admission ca infirmerie bu prison bu Ndar Géej. Di 10 heures ba 19 heures la fa rek daal di nekk, ak yeneen ci yoo xamante ni itam L'Observateur dikkaat na ci bu baax a baax mbirum Barthélémy Dias wi nga xam ne itam démb mi ngi doon laal jano ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. La mu xamle moom moo di nag mbir moomee du mort naturel. Leneen ci lu mu ci toftal, Barthélémy nee na du bàyyi mbir moomee mu dekk daal di sedd. Ñu dem ca kaw waxtaanee li nga xam ne nag moom moo di mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Samuel Sarr, affaire West African Energy. Jàppal na itam ñi nga xam ne ñoom ñooy layoo boobu le mbir sol nañu seeni ay mbubbi avocat. Ab entretien boo xamante ni suñu ay naataango yu L'Observateur seex nañu ko ak leader bu grand parti, moom Malick Gakou, def na ab confidence ak itam yenn ci ay dëgg yoo xamante ni daal dina koy yëkkati, fracture yi nga xam ne moom moo amoon ci loxo bi ci jamonoy campagne électorale wi, ak itam Pastef taxawaay yi nga xam ne moom la am ci élection législative yi, lu soxal itam relation ak Ousmane Sonko, dette bi ak itam situation économique fii ci réew bu Sénégal, maanaam wàllu koom, loi d'amnistie itam bokk na ci loo xamante ni moom Malick Gakou daal dina koy waxtaan. Keneen koo xamante ni itam suñu ay naataango seex nañu ak moom waxtaan, mu di Gorgui Ndiaye. La mu xam le mu di: "Je ne ferai pas la promotion de l'homosexualité." Xam nga ne vidéo bi nga xam ne moom la fi génne woon, moom moo jur coow lu rëy li ñu doon wax rek ne dafa doon xeesal ak yeneen yu ni xeetoo. Nee na dafa am ay origine pël, ba tax na itam xeesaay boobee daal di nekk ci moom. Ki nga xam ne itam moom moo ko defaloon boobule poudre, waxtaanee na ko moom Gorgui Ndiaye. Ginnaaw L'Observateur, bëri na bi yéen kaay. Aywa, ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Enquête. Enquête itam ak Barthélémy Dias ci lu soxal ëllëgëm jëm ci wàllug politique. Démb itam janoo wi nga xam ne mi ngi ko doon amal ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi, daal dinay wax lu bëri ci loo xamante ni daal na ñeel li nga xam ne nag moom moo di ak ëllëgëm. Soronata radiation ak itam possible perte de son mandat de maire, Barth joue sa survie politique la rek daal di dippee lu ni mel. Enquête moom moo gisee noonu. Ginnaaw Enquête, beneen ab yéen kaay. Aywa, ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Le Quotidien, moom itam dikkaat ba tey ak it nga xam ne moom moo di mbirum Barthélémy Dias. Ci la jamono itam ma ngay diir fépp. La mu xamle moom moo di nag fauteuil boobee nekk ca mairie bu Ndakaaru du nangu kenn koo xamante ni dana fa toog. Ci yooyu jamono itam moom Ngagne Demba Touré daal dinay génn, tënk na lépp ci wàllug yoon ne Barthélémy Dias foofee mu toog du ak place am ci yile jamono. Xam nga ne itam jëruñ juñ dénk wàllu communication, moom Alioune Sall, fasaloon na fi aw liste boo xamante ni nee na yooyu les médias la ñu rek daal di xam. CDEPS itam daal dinay rek saisir Cour suprême. Page 12 bu li nga xam ne nag moom moo di Le Quotidien, moom moo ci rek daal di xëy. Ginnaaw Le Quotidien, vieux, beneen ab yéenekaay. Aywa, ñu xool beneen vieux, wala bu fekkee donc amuñu beneen waa ak ñu dem fa nga xam ne moom moo di ca Tribune. Tribune itam xëy fësal kàddu yi nga xam ne moom Barthélémy Dias daal dina koy yëkkati ni ki démb ci janoom ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi, jëm ci li nga xam ne moom moo di ëllëgëm ci wàllug politique. 15e législature itam mal parti bokk na ci loo xamante ni nag Tribune daal dina koy rek daal di yëkkati, muy la xew ca pencum ndayu réew mi ak yeneen ñuy xeetoo. Ñaari ponk yi daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo ci ñaareelu pàcc wi lay doon. Soxnaata ginnaaw Tribune, beneen ab yéen kaay, Les Échos, dikkaat bu baax a baax ak itam Anta Babacar Ngom miñ ne dañoo tayle aw immeuble cinq étages am boo xamante ni bu ñu ko xaymaa toll na ci 7 milliards. Loolee nag nee na bu mu ko yëgee tout est des mu rek daal di dem àlaaxira, ndax itam tiitaange nga xam ne nag moom la àndaloon. Ana nan la jëfkatu ñaawteef yooyee mën a defee lu ni mel, ànd ci ak benn chef d'agence bu Banque. Lu soxal wàllu woowee daañu ci dikkaat ci li nga xam ne nag moom moo di ñaareelu pàcc bi. Barthélémy Dias mi ngi ci suuf, Barth accuse, annonce un recours, ak itam di avertir, maanaam di artu. Les Échos moom moo gisee nu ni mel. Ginnaaw Les Échos, beneen ab yéenekaay, ñu dem ci li nga xam ne moom moo di Le Témoin. Le Témoin itam dikkaat na ci PS, lenn ci loo xamante ni itam daañu ko amal, mu di aw méga ndëpp bu ñeel parti wile. Ginnaaw itam bu ñu defee aw xayma ci élection législative yi nga xam ne nag moom la ñu jugee ni ki tey jëlee ci mardi bi la ñuy rek daal di amal lu ni mel. Ñu ngi cay gis ki nga xam ne moom moo di Aminata Mbengue Ndiaye. Témoin, ñu xool beneen. Aywa, beneen bi yéen kaay mu di Sud Quotidien. Sud Quotidien itam, Barthélémy Dias wi nga xam ne ma ngay contre attaque bu baax a baax ci ñi mu ne dañ bëgg rek daal di jël mairie Ndakaaru ci li nga xam ne moom moo di ay loxoom. Nee na bakkanam la ci teg, du nangu benn yoon ñuy foqati mbir moomee ca mairie boobee. Lu soxal itam Assemblée nationale ak itam la ñu ko fa jëlee, nee na bugguta woon a siéger, xelam demul ci woon ci loolee, ba tax na itam mairie Ndakaaru du bàyyi noonee mu rek daal di sedd. Sud Quotidien moom moo ni gisee. Ginnaaw Sud Quotidien, beneen ab yéenekaay vieux. Aywa, ñu dem ci li nga xam ne nag moom moo di Source A. Source A dikkaat moom itam ci mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias ak itam autopsie bi nga xam ne nag fësal nañu ko ci génnu àddina ki nga xam ne moom moo di garde corps bu Barthélémy. Li nga xam ne moom moo di médecin légiste bi nag la mu fësal, loolu lépp tënk nañu ko ci li nga xam ne nag moom moo di yéenekaay bu ni mel. Ab atelier de formation personnel des antennes de la DER woo xamante ni ñu ngi ko doon amal, moom Aïda Mbodj mi nga xam ne moom moo ko jiite jamono yi nag daal nay nekk aw formatrice, ndax itam anam ba nga xam ne nag noonee lay doxalee. Page 4 bu li nga xam ne moom moo di Source A moom moo ci dikkaat. Soxna naata, ginnaaw Source A, beneen ab yéenekaay Laas dikkaat ba tey ak mbirum ki nga xam ne nag moom moo di Barthélémy Dias, li mu teg bakkanam ci la jamono: "Je ne me laisserai pas marcher sur les pieds." Lu ni mel bokk na ci kàddu yoo xamante ni yëkkati na ko nit ki démb ba mu doon amal ab jano ak ñi nga xam ne nag ñoom ñoo di way taskatu xibaar yi. Ginnaaw itam ki nga xam ne moom moo di Modou Lo, combat bi mu amoon digganteem ak Siteu, moom itam yéenekaay wi daal dinay fësal ab nataalam, yëkkati itam yenn ci ay kàddu yoo xamante ni mi ngi bàyyeekoo ci ki nga xam ne moom moo di doomu Parcelles Assainies wile. Ñaareelu pàcc bi daañ ci dikkaat nu mu gën a yaatoo. Ñu xool beneen yéenekaay. Aywa, Record dikkaat na bu baax a baax ak ki nga xam ne moom moo di Laayeen bile, di ki nga xam ne moom moo di Malick Thiaw. Fédération sénégalaise bu football jamono yi nag mi ngi ci ay tànkam, ndax dina wuy ji li nga xam ne moom moo di woote bi am déet, waaye du woote bi Yoof, Laayeen bi la ñu woo ngir rek mu daal di wuyu si. Mu mel ni nag page 6 bu li nga xam ne nag moom moo di Record moom moo ci rek daal di dikkaat Coupe CAF ak itam violence yi nga xam ne nag moom la ñu nemmeeku woon foofee ca jam ñaajo ci match wi nga xam ne mi ngi doon dox ci diggante Jaraaf ak itam USM Alger. USM Alger yi nag jàppal ne seeni ay supporters ñoom ñoo doon amal jàmmaarloo ak ñi nga xam ne ñoom ñoo di way takk der yi. Lu ni mel gënalul ñi nga xam ne ñoom ñoo di waa Jaraaf bu Ndakaaru, tax na itam mbir moomee ñoom ñu ngi koy topp bu baax a baax. Lu ni mel bokk na ci loo xamante ni nag yéenekaay wi dikkaat na ci bu baax a baax, yeneen i ponk yoo xamante ni mi ngi ci, rawatina page 10 jàpp li nga xam ne moom moo di 7, daañ ci dikkaat faram fàcc ko ci ñaareelu pàcc wi lay doon. Soxna naata, daañ ko gën a yaatal léegi léegi, incha Allah.
Incha Allah. Cheikh Massa, merci beaucoup. Ci yëglekaay yi li ñu xëyee tey jii, ñu taxaw tuuti, Chérif, très rapidement, ndax li ñu dese ci waxtu laataa ñuy dem RFM bëriwul. Bassirou Diop mi nga xam ne dafa faatu ci diwaanu Ndar, rapport d'autopsie bi génn na.